الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk jullit yi, ñu ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala ci mboolem xéewal yi ñu xéewale, yi feeñ ak yi nëbbu. Mu bokk ci xéewal yu màgg yooyu, mu tànn Alquranul Karim, mu nekk téere bi gën a màgg ci téere yi, mu wàcce ko ci ñun. Bokk ci xéewal yooyu, mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu nekk yonent bi gën a màgg ci yonent yi, mu yebal ko ci ñun. Yonent boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla tabaraka wa taala defoon jikkoom mooy Alquran, waaye la daan seddal xolam, daan yëkkati ay njàqareem, mooy Alquranul Karim. Ñu ngi ñaan suñu Borom, Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ak saxaabaam ak képp ku topp ci yoonam, teg tànkam fa ñu tegoon seen tànk ba ilaa yawmi diin. Ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla, ci def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, ci lu feeñ ak lu nëbb. Mbokk jullit yi, mu mel ni ki doon bayaan léegi, Yàlla tabaraka wa taala dafa def mu mel ni kenn ku nekk bu muy jógee këram, la mu bëgg a fàttali ay mbokkam mooy Alquran. Waxtaanuñu woon, jotuñu waxtaan, waaye maa ngi dégg bi may ñëw muy waxtaanee Alquranul Karim. Xutba gi ñu bëgg koo jëmee ci Alquran, ndax Alquranul Karim, waxtu wii nga xam ne mooy weeri koor, mooy anniversaire am. Ci la ko suñu Borom tabaraka wa taala wàcce woon. Mu tànn weeri koor, mu nekk weer wi gën ci weer yi, daldi ci wàcce Alquran, yaxal ko ci Alquran ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Moo tax ñun ñëpp dañuy aajowoo bu ñu tollee ci fan yii, rawatina ci fan yu mujj ci weeri koor, nga xam ne ci la Laylatul Qadr nekk, suñu Borom wàcce ci Alquran, ñu taxawaat, bàyyiwaat xel Alquran, fàttaliku wante suñ biir màggaayu Alquran, waaye ñu laajaat suñ bopp, ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla tànn di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla tànn ñu wàcc ñun ci ñun Alquran, ñun naka lañ def ak Alquran? Naka lañ def ak Alquran ci jàng ko? Naka lañ def ak Alquran ci jéem koo mokkal? Naka lañ def ak Alquran ci jéem a settantal lan la ci Yàlla wax, xam ko? Naka lañ def ak Alquran ci jëfee ko? Question yooyu, yaakaar naa ne bu fekkee ne Yàlla wax na ci màggaay bu Alquran, wàcce ko, di ñu ko fàttali ci weer wii, kenn ku nekk war na laaj boppam, jullit bu nekk war na laaj boppam: man ak Alquran nan lañ def? Mbokki jullit yi, Alquranul Karim màggaayam lépp kenn mënu cee wax, ndax Alquran lépp boo xoolee, Yàlla tabaraka wa taala fu nekk rek mu ngi fàttali màggaayu Alquran. Suñu Borom tabaraka wa taala dafa jël Alquran def ko mu nekk téere bi gën a màgg ci téere yi mës a di wàcc. Téere yi Yàlla wàcce yépp ci asamaan, jox ko ay yonentam, téere ba ca gën a màgg, gën caa tedd, mooy Alquran, muy Tawraat, muy Injiil, muy Zabuur ak suxufu Ibrahim. Mboolem lu Yàlla mës a wàcc ci kaw asamaan, mu ñëw ci kaw suuf ci ay jaamam, Alquran moo ci gën a màgg. Waaye Yàlla tabaraka wa taala tànnit malaaka bi gën a màgg ci malaayika yi, nga xam ne mooy njiitu malaayika yi, di Jibril. Yàlla wóolu ko, jox ko Alquran boobu, joxul ko beneen malaayika, waaye ki gën a tedd ci malaayika yi la ko jox. Nazala bihi ruuxul amin. Suñ Borom it tànnaat yonent bi gën ci yonent yi, di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko jox Alquran, mooy ki gën ci yonent yépp. Waaye Yàlla tabaraka wa taala it wàcce Alquran ci xeet bi gën ci xeet yépp. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Suñ Borom nee na: yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen a gën ci xeet bi. Moo tax Alquran bi gën ci téere yi, ma wàcce ko ci yéen. Borom bi tabaraka wa taala yi defit képp ku jàng Alquran di ko jàngale ci xeet woowa, kooku moo gën ci xeet. Ku jàng Alquran ba noppi di ko jàngale ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñoo ci gën. Xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ñi gën ci yéen ñooy ñi jàng Alquran ba noppi di ko jàngale. Loola seedeeg suñu Borom la. Suñu Borom moo jàng, moo bind jaam yi ne yéen doomu aadama yépp, ñi gën ci yéen mooy ñi jàng Alquran di ko jàngale.
Ba noppi it Yàlla mu ne man ñi jàng, ñi nga xam ne ñooy jàng Alquran di ko jëfee, ñooñu ñooy samay waay man Yàlla. Hum ahlullahi wa xaasatu. Yàlla it tànn weeri koor di weer wi gën ci weer yi wàcc ci Alquran, tànn Laylatul Qadr di guddi gi gën ci guddi yi mu wàcc ci Alquranul Karim. Mu tànn langue arab nga xam ne mooy làkk bi gën a fasaaxa ci langue yi, Yàlla tabaraka wa taala wàcc ci Alquran. Kon nga gis ne wàccu Alquran suñ borom ci ay tànneef la ko teg, ci ay tànneef la ko teg. Téere bi gën ci téere yi, ci téere yépp, malaaka bi gën ci malaayika yi wàcc ko, yonent bi gën ci yonent yi ñu wàcce ko ci moom, xeet wi gën ci xeet yi ñu wàcce ko ci ñoom. Yàlla tabaraka wa taala defi weer wi gën ci weer yi ñu wàcce ko ci, guddi gi gën ci guddi yi ñu wàcce ko ci. Bokki jullit yi, Alquranul Karim, borom bi tabaraka wa taala def cee dëkku jinneeg doomu aadama ngir màggayam, ne leen bu fekkee ne yéen a ngi sikki sàkka ci ne Alquran jii Yàlla daf koo wàcce, yéen nit ak jinne yépp andi leen ngeen indi lu mel ni Alquran. Ba ko Yàlla waxee ba léegi amul kenn ku mën a indi lu mel ni Alquran. Waaye it nit ak jinne, Yàlla ne leen indi leen kon 10 saar yu mel ni Alquran ci seeni wax, mënuñ ko. Yàlla mu ne kon indi leen benn saar. Ba Yàlla wàccee Alquran ba léegi amul kenn ku mën a indi benn saar bu mel ni Alquran. Loolu muy wan ne kon Alquran dafa lott loo mboolem waxkat yi ñu indi lu mel ni moom. Alquranul Karim, suñu borom tabaraka wa taala di wane màggaayam, mu ne buñ ko wàcce woon ci montagne, xeer wu gën a dëgër ci xeer yi, xeer wa dana toj ngir màggaayu ak Alquranul Karim. Law anzalna hada alqurana ala jabal la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Yàlla mu ne bu ma wàcce woon Alquran ci montagne, montagne ba day toj. Waaye ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñun doomu aadama la Yàlla baaxee ban mën a dégg Alquran di ànd ak suñu sago. Waaye bu fekkoon ne Alquran ci montagne yi la ko Yàlla wàcce, Yàlla mu ne montagne yi dañuy toj ndax màggaayu Alquran. Wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun. Yàlla mu ne misaal yooyu ñiy xalaat ci màggaayu Alquran rek ñoo ko mën a xam. Waaye mbokk yi, Alquranul Karim, suñu borom bokk na ci lu mu wonee ak màggaayam, mooy borom bi tabaraka wa taala da ko mellal ci ay melokaan yu bari. Bokk na ci ay melokaanam moom Alquran, Yàlla nee na téere bi leer la, téere bi leer la. Jaakum min Allahi nuur, leer la woo xam ne day leeral doomu aadama di ko ñiital. Moo tax képp ku jël Alquran teg ko sa gannaaw, ci lëndëm rek ngay dund. Alquran rek moo mën a leeral suñu dund. Waaye téere njub la. Képp ku bëgg a gindeeku ci àdduna, ci sa mbiru àdduna, wala nga gindeeku ci sa mbiru àllaaxira, Alquran mooy yoon. Mboolem domaine yi do mboolem mbir yi, Yàlla tabaraka wa taala nee na Alquran moo cay gindi doomu aadama ci la gën a jub. Inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Boo demee ci wàllu pas-pas, Alquran moo lay indil pas-pas bi gën a jub ci pas yi. Boo demee ci wàllu jikko, Alquran moo lay wan melokaanu doomu aadama bu jikko woo jikko ju baax dëgg-dëgg nan lay mel. Boo demee ci wàllu social, Alquran moo lay jàngal nan la ñu war a dundee ñun en tant que société. Boo demee ci wàllu politique, Alquran moo lay tëralal politique boo xam ne dafa mucc ayib, du am corruption, du am yàq, du am nger. Boo demee ci wàllu économie, Alquran moo lay wan yoonu économie boo xam ne ku ci jaar rek daal di am koom-koom. Waaye buñ fi bàyyee Alquran jël ay xalaatu doomu aadama, moo tax ñu toll fuñ toll. Mbokk jullit yi, foofu daf ñuy jàngal ne Alquran nekkul rek téere boo xam ne dañ koy jàng, waaye suñu borom da cay def lépp loo xam ne doomu aadama da ko soxla. Waaye téere la boo xam ne Yàlla melal na ko ak yërmande. Nee na sax ki koy jàng, Yàlla da lay wàcc ak yërmande, ki koy déglu, Yàlla day sotti ci yow yërmande. Danañ ci ñëw ci kanam: wa ida quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mbokk yi, bokk na ci màggaayu Alquran, suñ borom nee na maa garanti képp ku jàng Alquran, topp Alquran, topp njubug Alquran, fii ci àdduna doo réer, fële àllaaxira doo torox. Yàlla mu ne maa garanti loolu. Fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Abdullah Ibn Abbas nee na fala yadillu fi dunya wala yashqa fi l axira. Ku topp njubum Alquran fii ci kaw suuf doo réer, Doo sànku, waaye àllaaxira doo texe ji. Mbokki jullit yi, Alquranul Karim, bu ñu yëgee ne màggaay bii la màgg, jullit bu nekk ban taxawaay la ci war a am taxaw? Ndax ñun ñu ngi jàng Alquran? Ndax kenn ci ñun bés bu nekk am na lu mu préparé di ko nafar ci Alquran? Ki mën a gut liir Alquran, est-ce que mu ngi ut ku koy jàngal Alquranul Karim? Nga xam ne mënoo liir, mënoo jàng lu gën a màgg ci téere yi. Loo jàng, loo liir ci kaw suuf, mënoo liir, mënoo jàng lu gën a màgg Alquran, comme niñ ko leeralee sax. Kon yow mi Yàlla wàcc ci yow Alquran, noo def ak Alquran ci jàng Alquran? Téere woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na téere bi ku koy jàng, Yàlla da lay bindal tiyaaba. Nee na araf boo ci jàng, suñu Borom bindal la tiyaaba. Waxul alif laam mim xarfu la, waaye alif xarfu la, laam xarfu la, mim xarfu la. Ibbil Alquran rek nga jàng Suratul Fatiha, ñaata araf nga am? Nga jàng Amma yatasaaluun, sabbih isma rabbika al a'la. Boo jàngee Baqara, jàng naa si, jàng ay xisb, ñaata ay tiyaaba nga am? Bokk jullit yi, ndax ñu ngi bàyyi xel Alquran boobu, di ko jàng, di ci sàkku tiyaaba? Fan lañ toll ci Alquran boobu? Salafu saalix day, ñi mag ña baaxoon, mag ña jiitu woon di saxaaba yi ak ña topp ca ñoom, ba ci mag ñi nga xam ne sax ci réew mi lañ nekk, Alquran fu kawe lañ ko tegoon. Dañuy nettali ci mag ne saxaaba yi da ci am ak taabiina yi ñoo xam ne 3 fan yu nekk ñu wàcc Alquran lépp, ndax am xam nañu màggaayu Alquran. Am na ci ñoo xam ne semaine bu nekk ñu wàcc Alquran, Baqara ba Naas. Am na ci ñoo xam ne weer wu nekk ñu wàcc Alquranul Karim. Am na ku naan ma xëy na ñooñu ñu weesu lañ, waaye damay naan sa portable bi ngay téye bés bu nekk, ñaata yoon nga koy ibbi di ci xool ay message, di ci xool ay vidéo? Genn wàllu loolu boo ko joxoon Alquran, waxuma la da nga jàng ñaari xisb, waaye 10 xisb mën nga ko jàng. Li ngay xëy di lire ci portable yi, li ngay seetaan ci vidéo yi, boo ko joxoon Alquran, ma ne la genn wàll gi di nga jàng lu baree bare ci Alquran. Mbokk jullit yi, Alquran boobu, ni ko mbokk mi waxee, kenn amul ngànt ci ne mënuma ko jàng, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ibbi buntu ba, nee na Alquran ñi ko mën dëgg-dëgg di ko jàng dëgg-dëgg jàng, Yàlla da leen di yéegale ba ñu bokk ak malaayika yi ay garaat. Ñu ne ko ki nga xam ne nag mënu ko moom, day nag ci Alquran di ijji benn par benn? Mu ne kooku ñaari tiyaaba laa koy bindal. Dama koy bindal tiyaaba yi jàng Alquran gi ak tiyaaba yi jéem bi muy jéem ngir jàng Alquran. Kon kan moo am lay man mënumaa jàng Alquran? Kenn amu ko. Boo mënta yegg ci garaatu yii ñu yéegale ci malaayika yi, nga jéem a yegg nag ci garaatu ñu bindal la ñaari tiyaaba: bindal la tiyaaba yi effort gi ngay def ngir jéem a jàng Alquran, bindal la tiyaaba yi jàng gi ngay jàng Alquran, xaraf boo ci jàng Yàlla bindal la ci 10 tiyaaba. Bokk jullit yi, ginnaaw jàng Alquran, déglu Alquran, fan lañ ci toll? Déglu Alquran, lu bare bare suñu waxtu ñoo ngi koy teg di déglu yeneen i mbir yoo xam ne bàkkaar la ñuy jural, waaye du ñu jural tiyaaba. Waxuma la day dagan rek, waaye ay bàkkaar la ñuy jural, du ñu jural tiyaaba lu bari lu ñuy déglu. Jullit, ñu wàcce ci yow téere bi gën ci téere yi, wàcce ko ci guddi gi gën a màgg ci guddi yi, ci weer wi gën a màgg ci weer yi, jox ko yonent bi gën a màgg. Yàlla mu ne Alquran boobu bushra la, mbégte la, da lay bégee yow jullit bi. Nga fi bàyyi Alquran di déglu yeneen yoo xam ne ay bàkkaar la lay jural. Mbokk jullit, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daraan déglu Alquran. Bés dafa mas a wax Abdullah ibn Mas'ud ne ko: "Jàngal ma Alquran ma dégg." Abdullah ibn Mas'ud ne ko: "Nan lay jàngee ci yow Alquran tey ci yow lañ ko wàcce?" Mu ne ko: "Dama ko bëgg a dégg ci keneen, dama bëgg a dégg keneen di jàng Alquran ma di ko déglu." Abdullah ibn Mas'ud daal di tàmbale ci Suratu Nisa di jàng. Ba mu yeggee ci aaya ba suñu Borom di wax: "Fa kayfa ida jina min kulli ummatin bi shahid wa jina bika ala haulai shahida." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sotti ay ronge. Abdullah ibn Abbas ne ko: "Xasbu." Yonent bi ne ko: "Doy na, doy na, doy na." Yonent bi toog na ak Omar ibn Xataab ak yenn ci saxaaba yi, digal Abdullah ibn Mas'ud bu jàng Alquran, mu jàngaat. Bi mu jàngee, mu ne képp ku bëgg a dégg Alquran na ko Yàlla wàccee mu tooy kat leer naññ, na jàng jànginu Abdullah ibn Mas'ud bi ibnu Ummi Abd. Kon nga xam ne yonent bi bokkoon na moom la Yàlla wàcc ci moom Alquran, waaye daraan déglu Alquran, dafa daan déglu. Jullit bu nekk war na laaj boppam: man fan laa toll ci déglu Alquranul Karim? Déglu ko, noppi di ci teelu, loolu da nga koy am tiyaaba.
Ni ñu Yàlla santee nañ jàng Alquran am ci tiyaaba, déglu ga noonu lañ cay amee tiyaaba. Fa ida quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yàlla mu ne boo koy déglu dama lay yërëm. Kon déglu Alquran day waral yërmandeg Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk yi, buñ jàngee Alquran di ko déglu, fan lañ toll ci settantal Alquran? Fan lañ toll ci settantal Alquran? Settantal Alquran mooy nga bàyyi xel ci li Alquran di wax, xam ko. Loola suñu Borom tabaraka wa taala dafa wone ne moo taxoon jug Alquran. Maanaam jàng Alquran di ko settantal wala nga di ko déglu di settantal di xam li Alquran di wax, loola moo taxoon wàcc Alquran. Suñu Borom ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayati. Alquran téere bu barkee la bu ñu wàcce, waaye dama ko wàcce ngir ngeen settantal aaya yi. Defoon nañ ci xutba ci nan la ñuy settantalee Alquran. Ñu waxoon ne Alquran, ku bëgg a settantal Alquran, Alquran def ci yow ak jeexit, foofu nga yëg ne Alquran kii bii ngay jàng du wax doomu aadama, du waxu nit. Foofu nga yëg màggaayu kuy wax. Ndax kenn ci ñun bu benn kilifa bu ñëwoon bu màgg a màgg fii taxaw di wax, ñépp a naan tekk di ko déglu. Naka nag booy jàng waxu ki bind asamaan ak suuf? Bu fekkee ne bàyyi nga xel ne ki bind asamaan ak suuf bind la mooy wax wax ji, di nga màggal wax ji. Waaye tamit ngir mu def jeexit ci yow, foog nga yëg ne Alquran yow lay waxal, waxut ak kenn, man la Alquran di waxal. Moo tax foo gis Yàlla di tagg ñu baax ña, di wax seeni melokaan, nga mën a natt sa bopp: waaw, man ñii Yàlla di tagg fii, man fan laa bokk? Ndax melowoo naa melokaan yi? Bu fekkee ne melowoo nga ko, nga gën a góorgóorlu. Boo ko meloowul, nga jéem koo mel. Bu Yàlla di ŋàññi aw nit, di leen tëkku ci ay aaya ngir lu bon luñ def, nga xool ndax yow bokkoo ci ñooñu. Boo ca bokkee, nga gaaw rëccu, tuub, dellu ci sa Borom. Boo ca bokkul, nga góorgóorlu bañ cee bokk. Alquran foog ñu def ko message boo xam ne ñun la Yàlla di waxal. Fii ñu ngi jàng Alquran di jàpp ne Yàlla waa Makka lay waxal, Yàlla yahudi yi lay waxal, Yàlla nasaraan yi lay waxal, Alquran duñ ci mës a njëriñ. Ndax Alquran Yàlla dafay wax ci ñooña ngir jàngal ñu ñun buñ jël ñoo yoonu ñooña. Kon yow mi nga xam ne yaay jàng Alquran, bàyyi xel ndax Alquran bi may jàng, Yàlla di ci wax yahudi yi, mbaa man meloo ma melokaanu yahud? Yàlla di ci wax mushrikuuna yi, mbaa man melokaanu ma melokaanu mushrikuuna yi, bokkaalekat ya? Loolu mooy tax Alquran def jeexit ci yow. Mbokk jullit yi, fan lañ toll ci jëfee Alquran? Ginnaaw buñ ko seetantalee, fan lañ toll ci jëfee Alquran? Pas-pas bi Alquran di jàngale, wéetal Yàlla, fan lañ ci toll? Jikko yu baax yi Alquran di jàngale, fan lañ toll ci jëfee ko? Mën nañ jàng Baqara ba Naasi, wàcce kaamil, wàcce waat kaamil, waaye jikko yi Alquran di jàngale du feeñ ci suñu dund, du feeñ ci suñu dund. Alquran téere la boo xam ne suñu Borom da ko wàcce nañu fattabi'uhu, na ngeen ko topp. Wa hada kitaabun mubarakun fattabi'uhu, na ngeen ko topp. Topp ko, def ay santaaneem, bàyyi ay tereem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu yaay Aïcha dañ ko laajoon ne ko lan mooy jikko yonent bi? Mu ne kaana xuluquhu alquran. Jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nekkoon Alquran. Ñu ne nan la jikko yonent bi nekkee woon Alquran? Ñu ne yonent bi Alquran bu doon ndox la. Lu Yàlla digle ci lu baax, ay melokaan lu baax, booy xool yonent bi rek nga gis melokaan bi ci moom. Boo jëflanteeg moom, nga mel ni gis ne Alquran mooy jëflanteeg yow. Jullit bi noonu la Alquran war a mel ci moom. Jikko yu baax yi Alquran di digle, nga ràngoo ko, melowoo ko. Jikko yu bon yi Alquran di tere, nga sori ko. Foofu war nañ xool ñun kenn ku nekk fan la toll ci jëfee Alquran. Bokk yi, Alquran bokk na ci melokaan yi ko Yàlla melalee mooy téere la wuy saafara. Téere wuy saafara la. Kan mooy feebar ci ñun yëg ne Alquran dafay saafara, mu jàng ay aaya Alquran ngir mu saafara? Ndax toll nañ foofu? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci xadis boo xam ne Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali, mu ne yonent bi sa sallam bu fekkoon ne dafa feebar wala kenn ci njabootam feebar, daraan teg loxoom fii métti ci feebar wala fi koy métti moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jàng qul huwallahu, jàng qul a'uuzu bi naas, jàng qul a'uuzu bil falaq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi wàcc, moom mi Yàlla wàcc ci moom Alquran, qul a'uuzu bi naas, qul a'uuzu bil falaq la daan moccee njabootam bu kenn daan ko dara di ko métti wala moom ci boppam. Te Alquran boo ko gëmee, gëm ne day saafara, loolu day def jeexit. Jàng nañ ci histoire saxaaba yi nga xam ne demoon nañ ci benn dëkk, Buur njiitu dëkk ba jiit fett ko, ñu wut kuy mocc. Kenn ci saxaaba yi daal di ko moccee Fatiha, dangar ba daal di wàcc. Kon Alquran boo ko gëmee, gëm ne day saafara loo am ci jàngoro, boo jàngee Alquranul Karim suñu borom mën na ko ci saafara. Waaye jullit yi lu ci bare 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 bari fii la ñuy bàyyi Alquran dem jëfee yeneen mbir yoo xam ne kenn xamul lan. Loolu day wane ne Alquran bi Yàlla wàcce ne day saafara, des naa gëm Alquran. Ku gëm Alquran dëgg, gëm kàddu gi Yàlla tabaraka wa taala, boo feebaree Alquran war na bokk ci sa comprimé, ci say médicament, ci sa ordonnance, nga di ko jàng, jàng Fatiha, jàng ayatul kursi, jàng saa aay yi nga xam ne day saafara. Alquran lépp day saafara, waaye am na ci aay yoo xam ne dafa am jeexit. Ku ko jàng gëm ko, wala nit jàngal la ko gëm ne day saafara, suñu borom mën na la defal saafara. Kon ñu nattaat suñu bopp, ñun fan lañ toll ci saafaraw ci Alquran. Waaye Alquran bi ñuy jeexalee ci suñu taxawaay Alquran, fan lañ toll ci Alquran nekk suñu constitution, nga xam ne bu ñu amee jafe-jafe, bu ñu amee problème ci suñu wàllu dund, bu ñu amee problème lu mu mën a doon ci suñu wàllu adduna, Alquran moom moo ñuy àtte. Fan lañ toll foofu? Suñu borom nee na wa maxtalaftum fiihi min shay'in fa xukmuhu ila Allah. Nee na lépp lu ngeen wuute ci mbiru àdduna ak àllaaxira, mbiru àdduna ak diine, àtte bi mu ngi ci Alquranul Karim. Fan lañ toll ci Alquranul Karim? Bu ñu amee jafe-jafe ci suñ biir kër, bu ñu amee jafe-jafe ak suñuy mbokk, bu ñu amee jafe-jafe ak ñeneen ñu dul ay jullit sax, fan lañ toll ci jëfee Alquranul Karim? Ndax Alquran moom lañ tëral di xool lan la Yàlla àtte fii, wala dañuy dem di àttewu ci leneen dul Alquranul Karim? Mbokk yi, ponk yii, wàll yii ci Alquranul Karim, fii ak bàyyiwuñ ci xel di ko dund, Alquranul Karim du def jeexit ci ñun. Fan lañ toll ci jàng Alquran? Fan lañ toll ci di ko déglu? Fan lañ toll di ko settantal? Fan lañ toll ci di ko jëfee? Fan lañ toll di ko attewoo ci suñ mbiru àdduna ak àllaxira? Ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla na Yàlla baaxee ba Alquranul Karim bu mag bi ñu wàcce ko dëgg dëgg dayoo. Buñ ko wàccee dëgg-dëgg wàcce waayam rek, àdduna daal di baax, ndax suñ borom moo wax ne ku ko topp da ngay gindeeku. Kon buñ gëmee ne Alquran ku ko topp day gindeeku, buñ ko gëmee rek suñ mbir baax. Yàlla na Yàlla boole ñu bokk gëm ko ñëpp ñëpp, daal di ko jëfee dëgg-dëgg jëfee. Tomb bu ñuy jeexalee rek ci fàttali mooy muurum koor. Ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi. Muurum koor farata la boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal. Borom bi tabaaraka wa taala yi farataal ko ci bépp jullit, moo xam góor la wala jigéen la, moo xam xale la wala mag la, moo xam jaam la wala gor la. Xadis boo xam ne imaamul Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali, mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitr min ramadan saan min tamrin aw saan min shair ala alabdi walxur waldakari wal untha walsaghiri walkabiri min almuslimin. Kon képp kuy jullit, moo xam góor nga wala jigéen nga, mag nga wala ndaw nga, gor nga wala jaam nga, azakam muurum koor da laa war. Jubluwaay yi tax nag lislaam waral ko, am na xadis boo xam ne tënk na ci ñaari jubluwaay. Benn ba, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tuhran lis saa'im, nee na azaka muuru koor moom boo ko génnee day nekk lu lay laabal yow aji woor ji, mooy njuumte yi nga defoon ci koor bi, njuumte yi nga defoon, woor nga di wax loo xam ne waroo ko wax, wala nga woor def loo war a wax def, mu nekk ay njuumte, ay rëq-rëq. Soo génnee muurum koor boobu, muurum koor bi da koy jag, day effacé njuumte yooyu. Waaye beneen jubluwaay ba mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na day nekk loo xam ne day nekk ndimbal ñeel ñi nga xam ne ñoo ñàkk, ñi nga xam ne dañoo ñàkk ba bésu koor ga du ñu am lu ñu koree, lu ñu lekk ci bés ba. Su ko defee loola nekk ndimbal ñeel leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boobu nee na képp koo xam ne génne na ko njëkk ñuy julli, njëkk ñuy julli, génne nga asaka muuru koor. Waaye boo ko génnee ginnaaw ba ñu jullee ba noppi, loolu ab sarax rek la. Moo tax jullit bu nekk na góorgóorlu fi nga xamee ne war na, te mooy buñ demee ba ne jant bi sona, suba la ñuy kori rek, muurum koor war na. Moo tax bu jant bi sowee, képp koo xam ne judd na, liir bu judd sax gannaaw jant bi so, liir boobu dañ koy génne waale muurum koor, ndax boobu dafa juddu ginnaaw bi nga xamee ne war na ba noppi. Demoon nañ sax ci jamono Usmaan ibnu Affaan, ngir njariñ ñi nga xam ne ñooy fuqaraaw yi ak sàkku tiyaaba, soxnaam daan na ëmb, mu génneel ko muurum koor, muy liir ba nga xam ne mu ngi ci biir ba, doonte warut, Waaye ngir njëriñ rek ñi nga xam ne ñooy fuqaraa yi ak masaakin yi. Muurum koor nag, kem bi mooy saa. Saa buñ ko waxee mooy ñeenti mudd. Benn mudd mooy tolloog loxo nit ku digg doomu, bu boolee ñaari ténkam yi nii, tubb ca ab pepp, loola mooy mudd. Bu ci defee ñeent mooy tolloog saa. Bu dee suñ nattukaayu jamono muy kilo yi, nattukaay bi gën a yem digg doomu mooy ñu ne mooy 2 kilos 500, 2 kilo ak liibar. Dana ko ëpp sax, dana ëpp li nga xam ne mooy saa. Waaye loolu lu dal xel la. Ku def 2 kilo ak liibar ci li nga xam ne moo ëpp lu ñuy dundee ci dëkk bi te mooy ceeb, génnee ko sa bopp, génneel ko kenn ku nekk sa njaboot, loola dana doy. Kenn ku nekk nga génneel ko lu tolloog 2 kilo ak liibar. Boo amee nattukaay bi mën nga ko cee natt. Waaye am na ci yenn borom xam-xam yu gis ne mën nañ koo génne ci alal. Maanaam la nga xam ne mooy 2 kilo yooyu ak liibar, da nga koy évaluer ñaata lay tolloo. Bu dee kilo ceeb 400 la, nga ne 2 kilo yi 800, liibar ba 200, kon 1000 francs nga génneel ko sa bopp, génneel njaboot gi kenn ku nekk 1000 francs. Loolu nag mooy waxu Abu Hanifa. Jumhur dañoo ne ci dund rek lay man, muurum koor ci dund rek lañ koy génne, mooy li ñuy dundee. Waaye Abu Hanifa ak ku mel ni Imaamul Buxaari ak ku mel ni Omar ibn Abdul Aziz xalifa ba, ñoom gis nañ ne muurum koor nit mën na koo natt génne ko ci alal. Kon ku génne lu tolloog 1000 francs ci pak bopp bu nekk, loolu dana mën a nekk muurum koor ci rayu boobu. Dana dagan nit génne ko njëkk ju ñu naan bésu julli bi ci 2 fan wala benn fan. Buñ ne suba la julli wala gannaaw suba la julli, mën ngaa gaawantu génne ko. Loola sax day fekk mooy li ëpp njëriñ, ndax boo xaaree bañ ne tey la ñuy julli ci suba ga, nga war koo jox koo xam ne nga jox kilo ceeb wala 2 kilo ceeb koo xam ne ginnaaw ga de ba moytuwul day jaayi kilo ceeb ba, fan la koy jaayi, mën na am jafe-jafe te mën na ko soxlaa ngir leneen. Kon boo ko teelee génne 2 fan wala benn fan njëkk, loola dana ci mën a jot, xam nan lay préparé ko rek. Loola am ku ñuy wax Ibnu Umar radiyallahu anhuma daan na ko def, daan na génne muuru koor lu njëkk kori ci fan ak 2 fan. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole ñi nga xam ne bu déggee kàddu gi tànn ci ak jëfe ko. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور وخير موفور ورزق ميسور يا عزيز يا غفور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.